Ci xaalis bi. Parce que 98, est-ce qu'il y a toujours Est-ce que des na?
Est-ce que des na ba léegi? Loolu lay laaj.
Wala France daal di xidil.
Loolu lay laaj.
Wala tong-tongay laaj su wéree yaa tax.
Mais c'est que c'est pas élégant.
Mais nee naa Fabrice, Bougane da laa war a fay droit d'auteur, ana xaalis.
Non, laaj bi mooy ana affaire bi loolu. Non, c'est pas loin de ça. Banque, ah, sama xalaat laaj.
Politique daal, élégance daf ciy baax. Politique, élégance daf ciy baax.
C'est le minimum.
Mooy nawle.
C'est ça.
Mooy nawle, boo jàppee sa morom nawle rek, dañ koy respecté. Ak nu mu mënti demee.
Non, lii daal Dëgg dëgg dëgg, c'est pas sérieux.
Da nga koy dimbali sax ci.
Ñaata meeting lañ fi woote?
15 minutes.
Ñu week-end bi.
Waaw.
Nga meeting am na Kaolack.
Waaw.
Ñooñu ban moment lañ dugal seen kii?
Doo ko xam de.
Autorisation.
Doo ko xam de.
Xamuñu.
Est-ce que am na autorisation?
Organiser nañu. Te puis bal tàkkul sagar xeeñu. Pourquoi pas moom it ñu mënoon koo may mu organiser meeting investiture am? Lan la leen di yàqal? Nga war a mën a toog ba xaw ma une heure, xaw ma ñaata minute. Nga 30 minutes, 30 minutes da nga si mën a teg say chaise.
30 minutes.
Déedéet.
Installé say sa tribune. Pupitre bu jag sax mënoo kaa teg si 30 minutes.
Dama ne wax ji.
Fi ñu jëlee parole, pupitre bu jag mënoo ko teg ci 30 minutes.
Wax ji yëpp mooy laaj boobu, ana xaalis bi, loolu moo tax.
Te duñ ne ma yëguñu ko def parce que ñaar lu mat 2 semaines pub baa ngi jàll. Affiche yi di jàll fu ne. Nga bàyyi ba 30 minutes doo ko jox sa autorisation.
Bi pa jigéenu gëm sa bopp yi nee nañu du yomb, ndax Mame Bousso mi ngi naan forfaiture bi ni mel ne sera pas sans suivi. En tout cas nañ leen déglu ce soir à 17h, bu ko defee xëy na ñu mën cee gën a xam. Mame Mbaye, peut-être ñu jublu ci li gën a fës.
Mbajum kanam la, borom ma koy fajal boppam. Yàlla baax na li ci kanam réew liggéey fii la réew mi toll. Ay te yëg leen ci kaw tribune bi ñu waxtaanee tolluwaayu réew mi, actualité bi ci week-end bi gannaaw ba ñu ko dëxëñee, ñëpp seetlu nañ ko. Yéen kay groupe des médias di tribune nee na am na ci ay arrestation de manifestation yi 16 mars yi, ay la ca tegu moo di ay arrestation, vague d'arrestation yi nga xam ne nii am nañu ko ci week-end bi. 400 casseurs ñoo xam ne nii wàllum toj meex, yàq meex, taal meex, ñoom seen jot nañu ko def 16 mars. Jàppale ne kon jot nañu leen a téye 400 ñoo xam ne fu mu nekk nii jot nañu leen téye.
Kon de commissariat yi fees.
Dama ragal ne fees na. Est-ce que am ñu dem Tamba, xaw ma la sa tàngaay ba dina doy.
Déedéet, non, tant que tu es en garde à vue moom foofu ngay des.
Kenn du foofu lañ lay def. Foofu ngay téye.
Waaw.
Kenn du leen ventiler.
Tant que garde à vue bi jeex. Ah waaw, mën nañ leen ventiler peut-être ban commissariat moo des place ko ñu yóbbu ñenn.
En tout cas sama mbokkum Tëngéej bi de, Abdou Karim, di dimbal leen ma rek, bàyyi leen ko mu génn. Ndaw la, Tëngéej dañu ko soxla, jàpp leen ci rek. Waaw, ñun sama mbokk moom ku baax, ku yor, ku kuul sax. Waaw, moom wax fa dëgg nañ ko bàyyi mu génne. Manifestation 16 mars yi am na 400 yu nga xam ne ni jot nañ leen téye. 400 yooyu nag nee nañu ay casseurs lañu, ay tojkaj lañu. Manifestants yi jot nañu leen a téye, loolu wax nañu ko. Des responsables les gros bras de Pastef ciblés fu mu nekk nii, kàngamu Pastef yi ak ñoo xam ne ni ay boroomu doole lañu. Bu ñu waxee gros bras mooy ñi nga xam ne ñoo nekkoon di topp ñi nga yenn leaders yi, xam nga, entre guillemets, ñoom ci boppam ñi assuré woon sécurité yi, ñu ci bëri jàpp leen dañ leen ciblé de. Am na si ñoo xam ne jot nañu leen téye, am na ñoo xam ne fu mu nekk ni ñu ngi leen di wër, ñu ngi leen di wër, parce que ñu si am na si ñoo xam ne bu ñuy dem dañuy kagulewu ba ñu xàmmee leen, muy dër ñaari côté yëpp. Mais des responsables yu nga xam ne ñooy waa yu Pastef, ay gros bras, ñu ngi leen di wër fu mu nekk nii, ay sàccax, ay agresseur. Ndax nag ñii di gàmm wax ñii di raas dem du ñu benn. Ndax waa jooju yoroon butigu portable am, ñu yëkk ñooñu dugg foofu, xam nga ne Sonko ñoru leen. Portable yi ñu doon sàcc moo leen ñor. Ñii dugg ci hypermarché, man excusez-moi sax waxuma hypermarché, mais ñi grande surface yi, ñi fay dugg di caxat caxat, ñooñu Sonko ñoru leen, dañoo xiif wala tàmm sàcc rek moo tax ñu dugg foofu.
Sécurité.
Ñooñu ci boppam muy voleurs yi, agresseurs yi, ñi ñu ngi ci ay vidéo da jàppale ne ko ñu ngi leen di wër. Ñu si bëri téye nañu leen.
Dakar vidéo Kese la.
Caméra de surveillance. Dakar Ndiaye nga xam ne yëpp ay caméra de surveillance.
Wallaay.
Foo tollu Jacques Bauer jàkkaarloo yow.
Te léegi yematul ci mbedd yi sax, parce que cantine yi, yenn sociétés yu mag yi, foofa dem gars yi teg nañ seen caméra de surveillance.
Du borom portable ki di jaay portable looloo ko may chance, parce que caméra bi boo duggee ci biir yaa ngi ay caméra foofu nga génn ci biti caméra yaa ngi ci buntu bi, caméra yaa ngi ci biir. Ñooñu ñëpp dañ lay démasqué. Donc ñi nga xam ne dañ doon manifester nekk ci tali bi, ñooñu mën nañ wax ne Sonko leen tax a jóg, mais sàcc yeex agresseurs yi ci raxoon démasqué nañ leen, ñu ngi leen di wër.
Te dañ ciy mumbaay bu baax a baax.
Non, dañ ciy rax.
C'est malheureux.
Dañ ciy rax. Dañuy rax ci mbir mi.
Loolooy preuve bi, parce que mënoo jàmmaarloo nga nekk fee, ñee di defante, yow ngay cibler ay boutique wala ay magasin di dem daj.
Ñi Sonko ñoroon, ñoom ñu ngi seen Fi itinéraire bi ñu leen joxoon. Waaye ña jàdd dugg si bitig yi, grande surface yi, di jël di yóbbu, ñooñu seen traite la woon.
Bokk
Dañ ci profité.
Et il faut aussi rappeler que ñoom bu ñu bàyyee xel, c'est parce que ñoom ay borom xel lañu, saay-saay yu mag lañu.
Dañuy rax.
Caméra yi ñuy wax, am na ay yeneen caméra yoo xamante ne bët sax du ko teg bët. Bët du ko teg bët, dafay nekk ci ruq-ruqaan yooyu. Noonu nga wax ne ni moom la Jack Bauer yor biir bureau di xool askan bi. Dëgg la, ci boppu koñ boo dem am na caméra boo xamante ni dëgg la, lay dëgg la.
Jag boo wër kay.
Foo dem bëti jagboor mi ngi jàkkaar, bëti jagboor yaa ngi fépp ci Ndakaaru jaay.
Foo dem am na, parce que les gens vont se centrer les gens vont se centrer sur les caméras de surveillance des entreprises qui est quelquefois visible, alors qu'il y a d'autres caméras vraiment très
Non, ba sonn
Caméra invisible
cachées.
fépp, mais dañ la gis, buñ la dañ
teeni ku ñu bëgg.
Dinañ la gis.
lay gis, dañ lay identifier taf.
Caméra yu puissant, yu puissant.
Voilà, yu sew, yu ndaw, bët yu ndaw la, doo
Non, ça dañ lay identifier.
Mais dañuy masqué wu, dañuy
ko sax xàmmee.
Mais xamoo leen,
encagoulé wu.
Mais am na ñoo xam ne taluñu ko ñuy dugg ci bitig boobu, est-ce que démasqué wu ñu de?
mais vous, non, mais est-ce que problème bi caméra bi kese la? Mais attention, mais actuellement la police scientifique du Sénégal,
Non, non, justement, parce que xam nga
Waaw.
la police
Réseauté.
non, xaaral, xaaral.
scientifique là, non, ce cas là bu ñu la ko tegee rek, tout sort.
Tu sais, on parle de caméra, mais il y a d'autres caméras indirectes.
Gars yi dañoo réseauté
Je parle de ces réseaux sociaux yi nga xam ne dañuy def live au moment des manifestations.
ba pare di dugal ay vidéo.
Waaw.
Mais ces images-là, on les exploite.
Waaw.
Ah kay,
Les forces de défense et de sécurité les exploitent di identifier nit ñi, parce qu'il y a des logiciels d'identification.
y a de ces vidéos yoo xam ne dañ lay gis.
Fii ku fi am carte d'identité, sa base de données ngi fële, on t'identifie tout de suite.
En tout cas Mamba, épervier mi ngi fii de, épervier, épervier,
Il va.
Les caméras de surveillance yi nekk ci mbedd mi, les liveurs ñi nga xam ne manifestation bu amee ñu ngi def direct, tout ça, les gens ont l'œil là-dessus.
épervier, épervier, épervier mi ngi fii, épervier.
Moi, une fois.
Ak drone yi, Pape Bokar, wax nga dëgg de.
Ñi toog seeni kër
Ay les drones,
Ak drone yi, Pape Bokar Diallo.
sax yor seeni machine di wax wala di saaga, les gens peuvent identifier leur adresse à travers l'adresse
Waaw, ça c'est vrai.
Non,
IP
même avec les faux
après ñu identifier la.
de l'ordinateur.
comptes.
Et puis même 2020 mës nañ ma agressé ci couvre-feu bi à
Donc
Épervier.
hauteur du monument de la Renaissance. Gis ngeen tali yooyu noonu, ci tali bi la waa ji jéggi daw dem ci côté monument de la Renaissance, mais il a été vu par une caméra qui
Da doon dox heure couvre-feu.
Non, bul sonn,
est vraiment invisible.
oui,
Donc rassurez-vous,
bul sonn.
attends.
Non, ku def gars bi nga bëggee gis-gis la de, bu sonn sa bopp.
ils sont équipés.
Benn soxna magasin am la yoroon.
Ndeysaan.
Ndeysaan, gaa ña carax ci manifestation yi daal di dévaliser la magasin ba.
Looloo ne woon teraangam amaana
Imagineel kooku
Jack Bauer bi mooy rey nit ñi.
yàqal nañ ko teraangam.
jagboor lu mu waxat
Épervier.
Damaa xam ni kat sous-préfet de Dakar Jack Bauer la, comme Jack Bauer.
ñu wax ma la jagboor, waaye xoola soxna si nga xam ne
Ah, sous-préfet Dakar, il faut nga nekk quelqu'un de
Il faut nga def na ndaan nandite fu nekk boy.
Comme Jack Bauer.
bàyyiwul dara, boo xefee sa fekk si tànganaa bu mu toog.
Dakar Plateau, c'est pas comme, mais attends,
Mais attends, mais waa ji boy Grand Dakar la, ñaari tali la, boy Dakar 100%.
Soxna si magasin la am, doon sa daw dépense, ndekki, añ, reer, doon sa fay jàng doomam ya, ah, feebar faju, location mu fay.
Ndeysaan.
Mi ngi nii, gaa ñi profité si manifestation yi dévaliser ko. Fu mu nekk ni faxas na ay loxoom, amatul fenn fu mu jàpp,
Ndeysaan.
c'est dommage.
fenn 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 fu mu jàpp. Mi ngi nii. Te kan moo koy ndàmp? Kenn. Kan moo koy fekk foofu di ko joxaat dépense? Kenn. La mu kërti kërti taaba taaba fajar mu jóg ba taxawal magasin boobu, dara desatu sa dara, ndax ñaraxoon sa manifestation ba, au lieu ñu manifester jóg manifester pour li leen tax a jóg, ña ca rax dem ubbi magasin wu jàmbur, yulli lépp lu fa nekkoon. Soxna saa ngi nii, fu mu nekk dara faxas nay loxoom. Yéenekaay bi tey ñëwaat ba tey ci annulation bu meeting d'investiture bu Bougane Gueye Dany. Dañu ko tere sans tere ko, maanaam boo xoolee ba boo xaaree ba 30 minutes ne ko organiser tour de famille sama noo ko organiser si 30 minutes.
Loolu la wolof njaay naan dañoo bëggoon këpp yelwaanam.
Këpp yalwaan gi, xam nga ne instant boobu mënoo fa organiser dara.
Mënuñu ko nag, dañ ko mën.
Le ministre de l'intérieur lañ joxoñ baaraam, nee na moo ko saboté, ndax autorisation bi kat bu amee ca kaw lay jógee.
Non, dañu saboté jigéen ñi.
Jigéen ñi, waaw, moo jigéen ñee woote woon, jigéen ñi Dakar ñoo woote woon, bëggoon samp seen
Billaay.
Gëm sa bopp la rek.
candidat, seen droit la. Mais ñu saboté ko, bàyyi ba 30 minutes, nee nañu ñu doog leen ko autorisé.
Waaw.
Ndax ta man nga dégg waaw autorisé autorisé, mais tant que jotoo kayit gi amoo droit teg fa chaise dans les normes.
Waaw.
Tant que jotoo kayit, boo fa tegee chaise bu ñu ko dammee yaa tooñ, nga samp bâche bu ñu ko dammee yaa tooñ. Il faut nga jot kayit bi war na autorisé na nga doog a mën a teg.
Mambay, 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 li mu la wax di takk ko téere. 98 milliards bi.
Ci la.
Baadu 98 milliards moom
Oh oh.
Ma foog ni ñun ñoo ko moom, ñun sénégalais waruñu cee am info.
La ila Mambay, lii takk ko téere.
doy na waar de.
Problème bi mooy 98 milliards.
Ndomb laa koy takk kay, ndomb ndomb.
Ndombo takk ko ndombo 98.
Charles Émile Abdou Ciss mi, ancien directeur bu Solde, président bu ëllëgu Sénégal, nekkoon ganu Toute la vérité bu Fabrice Nguema.
Waaw.
Ñu waxtaan fa lu am solo. Nee na fu mu nekk nii nag, wax fa dëgg neex Yàlla, dem ba yow ci boppam ngay tànnal say bopp ñi nga war a bëreel. Làmb jaa ngi nii sàjj na, ku nekk na samp ndëndëm, nga ne déedéet, Simon doo samp, Fabrice yow waa ok man nga samp, yow Asma doo samp, non Yacine dañuy xoolaat sa dossier. Non man la nekk arène bi def sa sélection, ñii laay bëreel, ñii du ma bëreel ñoom.
Nga def sa sélection.
Charles Émile Abdou Ciss nee na loolu du élégance démocratique.
Tànn sa bu la neex.
Tànn sa bu la neex. Nee nañ boo demee da ba ne jàkk jaa ngi ko mën na nodd, bàyyi ñëpp nodd, bàyyi ñëpp nodd rek. Sirène bi doxantu la fii réew mi moom jàmm ak salaam rek gaawul, xëy na day doxi soxlaam.
Luy xewati.
Mais gis nga yow làmb jaa ngi nii, nga ne yow rek yow yaay bëree, yow yaay roi des arènes, mais yaay tànn ñi ngay bëreel. Ah doy na waar de, loolu de élégance démocratique du samay kàddu de. Charles Émile Abdou Ciss moo ni xamle ci biir seen émission Toute la vérité. Ñu koy jooy ba tey te noppeeguñu nag, muy génn kàdduna Pala Samb bi nga xam ne nee na malaise. Sànq laa koy wax, ma ne man dee daal dafa dem ba ñàkk classe léegi.
Ndeysaan.
Dafa kenn xamatul lan la. Ñiy feebar moom deewuñu, ñiy feebarul ñooy dee. Looloo jaaxal am diggante feebar ak dee gaa jotewuñu dara. Mais malaise, tëdd di nelaw yeewootoo. Démb laa naan man est-ce que léegi nelaw wóor na sax? Est-ce que duñu rek di veiller, di veiller rek, ndax malaaka moytu bu fëggee sa buntu di tijji jàkkaarloo yow nga nekk maa ngi nii nelawuma. Doy na waar de. En tout cas ñàkk nañu koo xam ne ni ku amuloon njariñ askanu Sénégal gi yëpp, ku amuloon njariñ Fann Point E, ku amaloon njariñ néew di doole yi, muy Pala Samb. Daan ci dikkaat xam naa si sunu émission tës. Abdourahmane Diouf borom awale nee na benn plateforme bu mag bu opposition bi lañ fas yéene taxawal ngir jàkkaarloo président Macky Sall ak doxalinam. Du samay kàddu, Abdourahmane Diouf mooy ni xamle moom ci boppam fu mu nekk nii mi ngi ci tournée de. Waaye Abdou Tawféex cey très bien, ñu def lu am solo. L'évidence daal di ñëw ci annulation bu meeting d'investiture bi. Les femmes du mouvement Gëm sa bopp se radicalisent. Nee nañ banum kanam la borom a koy fajal boppam. Jamono joojee présidentielle 2024 démb Kaolack foo sànni mbàttu mu takkan, ndax ñoom Mariama Sarr ñoom ñoo woote def mobilisation bu mat sëkk.
Waaw.
Ah ndeysaan.
Ñoom Karim, ñoom Créma, ñoom ñoo woote def mobilisation, joxonte loxo.
Garab
Nee nañu nag fu mu nekk nii Kaolack ñëpp juboo nañu.
borom. Waaw.
Foofu sànni mbàtt mu tak mobilisation bu mat sëkk. Amadou Ba moo ñëw présider ko, ilimaanu jëwriñ ñi. Moom ci boppam nee na nag jot na Macky nekk, nee nañ moom wiiri wiiri ñu jaaree ñu ndaari. Benn candidat la ñu am muy président Macky Sall. Mobilisation historique des militants de Benno Bokk Yaakaar foofee ca Kaolack démb, foofu sànni mbàtt mu takk, ñoom ñoo fa nekk. Côte d'Ivoire de jamono ji présidentielle 2024, El Hadji Samba Ly et ses amis réitèrent leur engagement derrière le président Macky Sall. Boo demee moom moo fa jiite, moo jiite sénégalais yi nekk sa Côte d'Ivoire.
Côte d'Ivoire, Côte d'Ivoire.
Sa Côte d'Ivoire sénégalais yi fa nekk, moom ci boppam moom moo leen jiite, moom El Hadji Samba Ly mii. Nee nañu foofee sa Côte d'Ivoire daanaka amul opposition, ñoom ñoo fa nekk.
Côte d'Ivoire. Côte d'Ivoire.
Mi ngi ni Benno Bokk Yaakaar de la diaspora ouest africaine.
C'est du du Mambay, c'est du Neddo ko Bandung.
Ne do ko bandum Sall la sant.
Ah ah.
Tidiane Samba Ly incarne le leadership en Côte d'Ivoire. Ñoom ci boppam nee nañu wax fa dëgg ne xel Côte d'Ivoire benn kàddoo fam, ñoom waa APR ñoo ko moom te jox nañu ko ki nga xam ne mooy
Ñi
Waaw bu
Man li ma xam ci Côte
président Macky Sall.
waa Benno lañu, mais
d'Ivoire wute nag lii.
Benno.
pas tous les Sénégalais de la
Certains
Côte d'Ivoire.
diaspora ouest africaine.
Sénégalais de Côte d'Ivoire parce que
Unanimité au sein de la communauté sénégalaise autour de la personne fortifiée par la reconnaissance de sa double carte.
Côte d'Ivoire, Côte d'Ivoire.
Donc ñoom ñoo
moom double
Non, ce sont
fa nekk.
nation.
les partisans du pouvoir rek, mais c'est pas tous les Sénégalais.
Non, comprendre même comprendre.
Non, gars yi ay dóor la.
Waaw, yenn saa yi moom.
Autonomisation en microfinance.
Gars yi ay dóor rek.
Accès Touba, 212 groupements de femmes confirme sunu ministre de l'artisanat bi Amadou Ndiaye, ndax jéego yi muy def ay jigéen la nekk sa Touba, foofu lañ joxante woon daje ngir nag jàppale jigéen ñi ci wàllum formation, autonomisation, liggéey bi nga xam ne dañu ko fay faral di def. Ñoom ci boppam nee nañu Pape Amadou Ndiaye mi jàppale na leen, wax fa dëgg neex Yàlla, taxawu na leen, taxawu na leen. Donc si wàllum formation bi, malheureusement gisuma grand place ndax waa AFP ñi ngi si seen activités yi ba léegi. Alioune Sarr delluwul ginnaaw de, nee nañu moom ci boppam dafay samp ba tey.
Aywa
Man nag AFP fu mu nekk nii yëngu na. AFP Alioune Sarr taxaw na, nee na candidat lay doon te ay nitam ci boppam ñoo koy samp fu mu nekk nii.
aywa. Il est 8 heures, Mame Mbaye.
Ñu dem ci Odia. Ana Odia?
Doole ma jàppale ci Odia fu mu féete.
Odia ngoog.
Voilà. Hôtel de police. Hôtel de police, réceptionniste bi kan la?
Ablaye.
Intérieur.
Ah, Diom.
Waaw, Toño. Antoine Félix Diome, sama mbokkum Khombole bi. Fu mu nekk mooy réceptionniste bi.
Tony.
Taxaw di dalal gan yi war a ñëw, parce que fu mu nekk nii nee nañu ñu ngi ciblé ñenn ñi, yenn responsable yeex, yenn gros baay yi. Tribune ñëw na ci. Kii moom ñëw na moom ba jël chambre am, jël na caabi néegam. Cheikh Omar mii, xam nga moom bu mu fi jógee yàggul, dellu si waat na ci hôtel zéro étoile.
Ba pare nekk n'oublie pas la connexion.
Waaw, nekk cette fois-ci non, Karim Xrum Xaax moo ne ko n'oublie pas la connexion cette fois-ci, parce que bii passé xëy na bu mu nekkee ci biir amul connexion. Bi itam ñëwaat na pour jël si caabeem. Ismaïla Madior Fall moom it fu mu nekk nii, laissez-moi porter vos bagages, da leen koy yombal. Comme dem ñëwaat dem ñëwaat la, fu mu nekk mi ngi leen koy yombal, nee na garaawul, bagage yi bàyyi leen ma téye.
En tout cas, merci beaucoup Mambay. Kon ñu ñëw ci li gën a fës ci xibaar yi.